Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, mbokki internet yi. Saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, ba tax na ni nga ko bëgg lañ koy defee ak yéen. Tey dañuy ñëwaat yéen ci ñi faatu, ki nga xam ne moom moo di Abdou Aziz Dabakh ak ki nga xamante ni moom moo di Wally. Ginnaaw ba nga xamante ni bi arrêté nañu ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Lamine Diaw foofee ca Jannatul Mahwa ca Touba, indi ko fii ci Ndakaaru. Mbokki internet yi, ci ngoon si, ginnaaw nag waxtaan wu xóot ba mu séq ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di enquêteurs yi, ay éléments yu bees tukkee na ci li nga xamante ni bi moom moo di waxtaan ba mu doon waxtaan ak ñi nga xamante ni moom moo di takku der yi. Mbokk yi, gis nañ ne jokkoon ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Aziz Dabakh, jokkoo bu xaw a takku loolu, jokkoo bu xaw a metti. Ginnaaw ba ñu ko laajaatee lu waral dëgg mu daal di koy, lu tax mu daal di koy faat, moom nag mi nga xamante ni moom moo di Modou Lo dëggalaat na boppam ci faat gi nga xamante ni moom la faat ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala ak ki nga xamante ni moom moo di Wally. Moom nag ñëwoon na, moom nag ñëwaat na ci li nga xamante ni bi moom moo di fee bi, dëggal na boppam, wax ni kenn jàppalewu ko ci faat gi, moom moo ko faatal boppam. Waaye nag mbokk internet yi, bi ñu woyalee li nga xamante ne bi moom moo di enquête bi ak waa police, moom mi nga xamante ni bi moom moo di Modou Lo wax na na nga xamante ni bi moom la faatee ki nga xamante ni bi moom moo di Aziz Dabala ak Wally. Waaye tamit nag wax na lan moo tax mu faat leen, danañ ci ñëw léegi. Mbokk yi, ki nga xamante ne bi moom moo di Aziz Dabala, moom doon na jokkoo lu bari ak ki nga xamante ni moom moo di Modou Lo. Modou Lo moom nee na sax ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala moom moo ko envoyé passe, fayal ko taxi pour mu ñëw ci fi nga xamante ne bi moom moo di appartement bi. Moom nag li mu joxe ci ay révélation, nee na ki nga xamante ne bi moom moo di Aziz Dabala dafa bëggoon séq ak moom ci wàllum góor ak góor, mu daal di bañ, ci la ko menacé, daal di koy laaj ki nga xamante ne bi moom moo di xaalis. Aziz Dabala daal di bañ ne du ko jox xaalis, ci la ko daal di faatee. Bi mu ko faatee ba pare, daal di dugg ci néeg nga xamante ni moom moo di Wally, fekk ko mu mel ni kuy déglu li nga xamante ne bii moom moo di musique, ndax dafa takkoon ay kaskam. Mu ne ko: "Yow itam dinaa la boole ci li nga xamante ni moom moo di faat gi." Ca la ko rayee. Waaye ci biir loolu, moom mi nga xamante ni bii moom moo di Modou Lo maa nga ñuy xamal ne moom kat kenn jàppalew ko pour mu rey ñaar ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo nekkoon ci appartement bi, muy ki nga xamante ni bii moom moo di Aziz Dabala ak ki nga xamante ni bii moom moo di Wally. Ña nga ñuy xamal ne kii di Modou Lo moom sax dafa am ay gaañu gaañu ci loxo yi, ndax xam naa ba muy bëgg rey ñi nga xamante ni bii moom moo di Wally ak nga xamante ni bii moom moo di Aziz Dabala, ci la jëlee ay gaañu gaañu. Mbokk internet yi, li ci gën a fees tamit mooy ki nga xamante ni bii moom moo di Modou Lo, moom ba mu defee ñaawteef googee ba pare, ca la ko wax ki nga xamante ni bii moom moo di rakkam la, rakk la ci papaam. Kooku nag daal di téye secret. Waaye nag ba ñu demee fa nga xamante ni moom moo di ci Touba, sa la yolleeku daal di koy wax ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di police bu jannatu, ca lañ ko tegee loxo. Mbokk internet yi, en tout cas lu ci mënti am ci ay xibaar, waaye tamit fu enquête bi toll, dinañ leen ci ñëwal bu baax a baax a baax. Di leen jaajëfal, di leen jox daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.